Man bëriwuma laaj tey moom, ni askan wi yeewoo yëpp rek laa yeewoo man itam.
Waaw, comme tout le monde.
Bëriwuma laaj.
Waaw, on est là.
Donc askan wi dañoo yeewoo d'une façon très bizarre tey, bu ko defee.
Yow nga bizarre ci yow tamit.
Voilà, man tam maa ngi ci askan wi, donc moo tax bëriwuma laaj tey de. Oustaz, bu fekkee nag am na commentaire yooyu def ci li xew jamono yi ci dëkk bi, nga yokk ko ci rek.
Waaw, mais attends. Waaw, Nicolas, yow Nicolas nee na gars yi dañoo bizarre, mu xëy bizarre rek. Yow tamit ñëpp comme dañoo yow bizarre rek nga topp ci. Waaw, pexe amul.
Ah, doy na war.
Ah waaw, kon nag
peut-être boo ñu mënee dimbali rek ci gindi ñu wala ci jàppale ñu ci yoon wi, nga expliquer ñu, mais doy na war de.
Waaw, léegi lan moo doy waar d'abord?
Waaw, léegi nag nga jàngee bokk discours, comme loolu mooy laaj bi kay.
Waaw.
Principalement, mais sinon y a plus d'autres questions hein.
Waaw, mais justement, xam nga discours bi dafa bari ay jàngat yu ci ay nit ci doomu aadama yi di def. Te wax dëgg Yàlla, ay kaddu bu jug, bu xasee ba jib rek, ay kaddu yu mu mën a doon, bu jibee rek, kenn ku nekk da nga ci am gis-gis. Loolu noonu la doomu aadama bindoo. Mais gis-gis yi mën nañoo wuute, waaye gis-gis yi ñi leen di déglu ay boroomi xel lañ. Xam nga Yàlla, yow wax nga fii ba tàyyi ne Yàlla buy wax ay boroomi xel lay waxal. Li nga ciy jànge mooy nit bu waxee ba noppi, ki nga xam ne mooy déglu wax ji moom mooy def ay coppat coppat, benn bu nekk mu xool na mu ko jàngate. Waaye la ca gannaaw wax ja tamit du ko faral di jàng itam baax na lool. Dafa mel na njiitu réew mi, li mu génn wax démb, tëbul tëb rek wax ko. Man ci jàngat bi ma ci am mooy lu mu gàtt gàtt am na ñu mu xaw a diisool, te et d'ailleurs wax na ko sax ci biir waxam. Am na ñu mu waxal ñu ne ko lu mu gàtt gàtt boo deful ndànk feek 4 weer wopp ji dana fi gën a nekk di gën a nekk ni ba juillet wala août. Ñu ne ah, gannaaw nag lii moom kenn dañ doon jéem rek di def, am na nag ñu wér ñun ci jot a faj, waaye comme nii la demee nañu def nii. Léegi nag ki nañu def nii ji dafa am ay tomb yu mu wax foofu nag. Ba tey tamit am na ay ixtilaafaat, am na ay wuute yu ci am. Bu njëkk bi moom mooy ne li mu wax ne élèves yi mën nañoo tàmbali 2 fan ci weeru juin, waaye du ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe yi nga xam ne dañuy jongante, ñoom mën nañoo dem, muy CM2, troisième ak tamit classe terminale. Loolu nag jàngalekat yi kenn ku nekk ak ni nga ko gisee. Est-ce que lépp masque yi yooyu dana jaadu, waaw wala déet? Ñu teg noonu suñu baaraam foofu, parce que li nga xam ne mooy mbir tey mbir mooy ala kulli alin njaw dana delluwaat desandi aw xambin, maanaam quel que soit alpha dina amaat ay tolof tolof, parce que nag il faut ñu waaj loolu le. Lu tax bu njëkk bi moo ba ci teguwaat moo ne tamit lieu de culte yi, maanaam jàkka yi, nañ ko ubbi, mais nañ ci waxtaan te nañ ko organiser waat, xoolaat ko. Église bi, bu fekkente ne dégg nañ seen galan wax, ñoom ñi ngi xaarandi ba ca kanam, ndax li mbokk mi wax ci suba dafa ne ñi ngi xaar bis bu jagu. Waaw, bis bu jagu, loolu la abbé bi wax ci sama journal bi. Te loolu li muy firi mooy nañu xaar bis yi ba mu gën a wóor. Loolu lay firi. Ñoom waa jàng bi ñoom dañ ne nañu xaar ba mu gën a wóor. Léegi nag problème mu jàkka yi, ñun ñëpp wax nañ ci. Am na ay imam yoo xam ni ba léegi ñoom xawuñu sax ànd ci li nga xam ne moom la ñu bëgg. Am na ñu ne déet, am na ñu ne ala kulli ali nañ ubbi jàkka yi. Mais xam nga, man Nicolas, gis nga jaamu Yàlla dafa yaatu. Gis nga bu ñu demee ba yaakaar ne ci Yàlla ci jàkka rek lañ ko mën a defee, xamaguñu suñu borom. Waxuma nag ne bu kenn tëj, waxuma bu kenn tëjji. Damay def jàngat boo xam ne bii li may wax man mii la yitteel, te it Yàlla dogal na itam fa suma ko yéene teg ci ak réer. Waaw, mucc nañ ci ak réer li sunu loolu moom sunu borom muccal nañu ci ak réer. Loolu moom Yàlla muccal nañu te ñi ngi ñaan mu gën a yokku. Maanaam nekkuñu ay jaahil ñun ñuy wax lu mu gàtt gàtt. Moo tax ma ne bu fekkente ne jaamu Yàlla ni mu yaatoo te du julli kese, donte julli lu ci am doole la, waaye julli benn la ci élément yi nga xamee ne sunu boroom daf ko farataal ci kaw jullit bi. Mais am na yeneen yoo xam ne da nga koy def ba noppi mu bokk ci jaamu Yàlla. Nga fekk fii tool ku toog fii ci mbedd mi tawat wala amul lu mu jox, nga fexe ba dimbali ko, suturaal nit. Yooyu yëpp ay point n point yoo xam ne nit ki mën na ci jaamu Yàlla. Léegi nag ñun su fekkente ne suñu bopp yi defe nañ ne suñu demul ca jàkka ji julli rek jaamoguñu Yàlla, am na lu ñu dal, am na lu ñu dal. Parce que jàkka bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu njëkkee def masjidu Xubaa nekk fële ca Madina, ba mu yàgg mu samp fa jàkkaam, mais c'était pour mu defar nit, defar nit. Jàkka c'est pour nga mën a xam ne fii dañ fiy dajalew, am luñ fiy def ay heures yoo xam ni Yàlla daf ko, Yàlla nee na julli ay waxtu la yoo xam ni dama ko farataal ci yéen, mu nekk kitaaban mawquta, maanaam ay lu ma déterminé dans le temps et dans l'espace.
Que ñu war caa mën a julli. Léegi nag, béréb bi nga xam ne ci la jullit yi di daje di julli, moom la ñu tuddee masjid, parce que tout simplement dañ fay sujjootal Yàlla. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. On est d'accord là-dessus, loolu alxuraan la. Jàkka yi Yàlla moo ko moom, mais Yàlla waxul fenn ne ku jullewul jàkka rek amoo julli. Amul fenn fu mu nekkee ci alxuraan. Léegi nag, boo amee fara, boo mënee dem jàkka ji nga julli ji, sa yool mën na gën a yokku. Waaye nag bu fa musiba nekkee, organiser leen jàkka yi pour ñu julli, man jànguma ko ci lislaam. Néew ma nag amul, néew ma nag amul, mais toog leen ci jàkka ji, ngeen écarté wu, ngeen ŋaayi seen i ta ngeen def distance 1 mètre, ngeen laal gel bi, kee taxaw ne, kee taxaw ne. Ak ok, jamono laaj na ko, nañ ko def, mais ci sunna yonent bi moom gisuma fu mu jàngalee loolu ci biir jàkka. Néew ma nag amul, waaye man gisaguma ci sama xam-xam li ma jàngoon daal. Man ci sunna yonent bi daana jiite dugg ba ci ñaari sàppa wala ñetti sàppa, di defar, di dijjanti mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Sa baaraamu sànqalañ bii ci suuf dafa war a sësante ak sa mbagg mi, dafa war a sësante ak kii. Loolu la yonent bi jàngale. Suñ demee nag ba nga xamee ne ay am na, musiba am na, ci biir musiba boobu laay wax de, Yàlla daa léegi nag ñu ne kon léegi, mais musiba mi am na, d'accord, waaye mënunoo bañ a dem. Ñu ne bu demee nu ñuy def? Ñu ne nañu ŋaay yi, nañu def 1 mètre, nañu def kii. Loolu moom, loolu man gisuma ko ci sunna yonent bi. Organisation interne dans une mosquée, écart nii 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 nii, xëy loolu man gisuma ko. Léegi nag li nga ciy jànge mooy l'islam, Yàlla kenn du ko gën a bëgg boppam. Gis nga li imam Kanté wax ne koor gi ak lu mën a am, bu ñuy tijji jàkka yi, bu ko kenn tijji ci biir koor gi, nañ bàyyi ban wor yi ak kama ci ànd ak moom, parce que mbir yi da ci am yu ciy rax yoo xam ne yi amuñu fitu wax ko. Mais gis nga mbir yi, daraja, bëgg alal, maa fi nangam nangam, ñu ci baree bari moo leen yóbbu ci jàkka yi. Mais jàkka yi, ban jàkka moo ciy fees? Ban jàkka moo ciy fees pratiquement? Koor gi sax dañuy dem ba ci digg ba ñu xaw a wàññeeku.
D'accord, mais commentaire yi yëpp gannaaw loolee lépp, de toute façon.
De toute façon mënatuñ ci dara parce que oui.
Puisque de toutes les façons, décision wadd na.
Absolument.
De toutes les façons, commentaire yi moom.
On est libre.
Jaratu ko. Ah, Covid-19 au Sénégal, 109 nouveaux tests positifs et 9 cas graves actuellement. Loolu la ñu wax tey.
Waaw, loolu nag xam nga fii après benn bis ma ne la, xam nga Yàlla ci boppam subhanahu wa taala, 99 noms yi ñu ko attribué, nga xam ne dañu ne loolu sax ay sifaat la. Loolu la ñu tuddee sifaat, maanaam ay melokaan. Daf ci am boo xam ne bi alxaqu almubiinu daf ci bokk, mooy dëggu Yàlla. Yàlla dafa dëggu ba noppi nekk dëgg. Yàlla ci boppam mooy dëgg, mooy vérité. Wax nañ la, wax naa la fii benn journée la ak lu mën a am, courbe bi dafay yéeg di wàcc, waaye wàccatul, wàccatul. Léegi nag li ñuy gis ci ab lim ci ak lim wopp ji di alawtiku, dafay gën a nekk lu courbe bi di fay nekk lu ascendant, dafay dem di yéeg. Et maintenant kenn ku nekk, comme ni ko mbokk mi waxee, na jël ay responsabilités am. Mais ñun dañoo nekk une société boo xam ne bii indiscipline dafa nekk ci ñun, te suñu citoyenneté ba léegi dafa am lu ci des. Léegi nag li ñu war a def mooy, comme docteur yi ñoom ñi ngi xëy di def li ñuy def, di ñu wax ay, mais attends, li ma la waxoon ci virus bi également, Covid bi moom mi ngi déroulé, ah moom il suit son chemin, mi ngi dem, mi ngi dem. Léegi nag kenn ku nekk fa nga war a taxaw, taxaw fa. Waaye daal lii mbir tey mbir mooy sunu boroom kenn du ko jaamu ci ay tel ak tel ak tel ak tel. Dafa am benn mbokk bu mas a wax, bu mas a nuyu benn nitu Yàlla, ne ko asalaamaaleykum, masalan ci wolof. Mu ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko na nga def? Mu ne ko maa ngi muñ rek. Mu ne ko boo ko yàggee wax rek muñatoo, ndax kuy muñ du ko wax. Waaw. Mu ne ko maa ngi muñ. Mu ne ko non non, mais kuy muñ du wax ne maa ngi muñ, parce que muñ amul tur. Da ngay muñ ak li ngay muñee, waaye du looy extérioriser. Xam nga, gis nga foofu njàngat mu rëy ngi fi. Jaamu Yàlla tamit noonu la demee. Courbe bi daal ci li nga wax léegi nii yokku na, te ragal naa ne boo liggéey day yokkuwaat tant que micro doomu jàngoro bi mi ngi ci réew mi. Loolu moom dama jàpp ne ah, xanaa Yàlla subhaanahu wa taala dikk ak sunuy ñaan.
Oustaz, doomu jàngoro ji mu ngi ci àdduna bi.
Waaw.
Mu ngi ci réew yëpp.
Yëpp.
Benn réew amagu ci solution.
Déedéet.
D'accord.
Wala gisaguma ko bokk.
Donc mu ngi ci réew mi, waaye mu ngi ci àdduna bi.
Bu baax a baax.
Kenn amagu ci solution.
Déedéet.
Ñii duggoon ci bàyyi naa leen ngeen circuler yëpp. France tey ba ma xëyee, gis naa ne policier yaa ngay dàkkanteeg nit yi, parce que bàyyi leen rek nit yi daal di féex, daal di dajaloowaat.
Waaw.
Ah, daal di tàmbali affaire ya daal di takkarnaase. Ñu daal di àndandoo di bége.
Daa dajeeku.
Ah, ñu ne kon ndekete yoo kon affaire yi mu ngay compliqué. Ndekete yoo tey la élèves yi war a dem ca école ba, ñu ngay xaar yeneen complication encore. Yeneen réew yaa ngi koy lim sànq ba léegi ci say xibaar.
Muy yokk loolu, waaw.
Voilà, ñuy wax ne dañoo déconfiné, ah, ñu ngay wax reconfiné. Parce que dañoo déconfiné rek, affaire yi commencé yéegaat.
Waaye wóorul, waaw. Xam nga, très bien, xam nga Yàlla Yàlla dafa am programme, walillahi junudu samawati wal ard. Digg léegi nag arméem yooyu nag li mu ci yónni dafa am temps durée. Wax naa la fi benn journée la coronavirus bi dafa yore benn liste boo xam ne bi ku bokkul ci liste bi ci. Donc tant que temps bi mu fi war a def sunu borom jeexalu ko, du jeex. Waaye nag firiwul ne dañ ne yàccaaral, déedéet, dañ ciy topp di def la ñu man, di déglu docteur yi, parce que ñoom fii ñu toll nii, gis nga Nicolas, dëgg neexul. Gis nga tey yàlla dafa wax ci alxuraan ne na ngeen ma jaamu, topp leen ma, topp ndigalu yonent bi wa ulul amr. Gis nga tey ñan ñooy ulul amri? Médecins yi. Alx kenn demul ci benn xalif général ne ko coronavirus bi loo ci xam, xamuñu ci dara. Te amul yàlla mooy doxale noonu. Tey da ngay dem ci ki nga xam ne moom mooy sa sëriñ ne ko coronavirus bi, déedéet. Tey ulul amri ñiy yore mbir yi tey, yàlla alxuraan laa lay wax de, waxuma ne sama waxi bopp. Tey mooy médecin yi, tey ñoom la yàlla wax ne tey moom yéen a yore mbir yi. Tey moom les véritables xalif généraux, c'est les médecins, parce que tey jii lii ku mu dal doo dem ci sa sëriñ wala nga dem ci nangam naan ko nangam, parce que sëriñ bi bu feebaree ci médecin bi la jëm.
Léegi médecin yooyu di fajkat yi, bu compliqué ci ñoom, askan wi naka la ñuy réagir?
Mais ko voilà, très bien. Yow nag Nicolas, li nga laaj lépp li ci ëpp solo, bu demee ba nga xam ne mbir mi ëpp nay loxo nag, dañuy xool léegi lu tax mu ëppi loxo te mënoon na bañ a ëpp loxo. Ndax dégg nga wax ji, lu tax mu ëppi loxo tey te mënoon naa bañ a ëppi loxo? Parce que artu woon nañ ñu, mais xëy na am na ay pression ça et là yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi ngal-ngal yi di wax. Léegi nag ubbi nañ bunt yi, léegi nag acca bisimilaay rek. Waaw, mbas mi la waaj la wolof ne woon mbas maa ngi ñëw, ñu ne waaw, ñu ne ah mbas moom xàmmewul ku ñuul ak ku weex, na ñëw rek. Léegi nag moo foofu la problème bi grave. Mais nag néew ma nag itam waruñoo def lii wala waruñoo def lee, mais jàngat man bi ma ci am day, man bu doon man maay chef de l'État, dinaa doxale neneen lu dul nii mu doxalee. Loolu nag man la engagé, waaw.
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo Faye, waxtaan bi amati na solo. Damay dem ci WhatsApp bi, xool réaction yi, daal di dellu si.
Bu ngeen buggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maodo Faye, na nga def? Alhamdulilah. Ñu ngi laaj lan moo tax bu jamono demee ba métti rek, damay gis ne nit ñi dañuy gën a soxor ci seeni moroom. Ndax bu fekkee ne dañuy jaay li ñuy jaay, bu jaree 100 francs ñu koy jaayee 200 francs. Bu fekkente ne dafa daan maye juróomi dërëm, dootul maye juróomi dërëm. Léegi su la seeni mu tëj buntam, nëbbatu la. Damay laajte nit ki naka la ciy comporté woo, ni doomi aadama yi naka la ñuy comporté woo ci mbaax.
Laaj baa ngi noonu oustaz. Nee na ni ñuy demee ba jamono lëj dëgër lool, ah am doomu aadama yoo xam ne dañuy profité ci dëgëraayu jamono boobu ngir di ci def yu doy waar.
Waaw, di ci soxor, di jaay ay masque nangam, di yokk ay prix ak yu demee noonu.
Mais d'ailleurs masque yooyu noonu, dégg naa président démb ne dañ koy distribuer finalement. La ma doon plaider boobu ba léegi, nee nañ jënd nañ ay millions yi masque pour distribuer ko. Tant mieux. Oustaz, ñëwal foofu ci laaj bi. Kon la ma doon wax démb, finalement ñëw nañ ci, tant mieux. Ñëwal ci laaj bi.
Yow xam nga li wolof naan xeexu njaago du jeex yow.
Maa la ko wax.
Yow da ngay dem ak a ñëw rek.
Maa la ko wax.
Da ngay dem ba gars yi doon fàtte ko dikkat du Départ.
Waaw, maa la ko wax.
Ok, xam nga li mbokk mi wax dafa am solo trop trop trop. Da ngay gis sax ñaare aw xew-xew bu mag am ci Sénégal, am ñu doon fayu juróomi dërëm di fayu 20 dërëm, ñu wax lan, ñu ne yokk nañ paas yi. Jamono fi mu mettee foofu la ñu war a mën a dimbalante, parce que loolu la ñu yàlla dénk. Waaye gis nga ñun suñu jullit gi, suñu njullite gi, li ñu ñun dañ koo muuroo, maanaam dañ koo xëppoo, paan ak ndox la gu ñu xëppoo. Waaye application bi ci ñeneen ñi nga xam ne sax bokkuñu diina, boo waxuma nag fii ci Sénégal, mu mel ne toog français yi wala yeneen Europe yi, xettalente taawunu baynana foofu la gën a fëse. Da ngay gis ci Europe koo xam ne ki day fekk koo xam ne kii dafa jaaxle, mu ne ko lan laa mën ci def ci yow pour dimbali la. Waaw, mais bu dee nit ku ñuul moom, ci sunu mbokk yi, dañ lay fekk ci situation ñuy gën a ñaan sax situation bi nga gën ci tar. Léegi nag soxor googu muy wax naan lu tax nit ñi bu jamono méttee ñuy gën a taral ñoom lañ la tane, ñu lay gën a wonu ak coxar. Gis nga loolu moom la yàlla di wax ne ñooñu nañu ya, maanaam ya ñooñu seen dënn ci boppam moo amatul leer. Gis nga Nicolas, bu yàlla roccee leer gi nekk ci yow, parce que tout simplement ñàkk imaan dana yóbbu nit foo xam ne Lu jamono metti metti metti, ku mën a dimbali du la dimbali, il s'en fout éperdument, parce que tout simplement leer gi waroon a jolli ci dënnam ba yërmande nekk ci moom, moom la Yàlla rocci, parce que defalu ko Yàlla lu ko jar. Loolu la Alxuraan di wax naan: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Waaw, te kooku la ci aaya ba la ci Yàlla teg moom bëgguma ko sax dégg, ndax Yàlla neen après dama leen di dekkal ci bàmmeel ñu nekk ay gumba. Ah oui, ci suuratu Taha, ma li ma wax ni mi ngi ci suuratu Taha, ma anzalna alayka alquran. Foofu la nekk li ma wax léegi ne wa man arada an zikri ji, Yàlla moo ne am na ñoo xam ne dañu li ma teg ci yërmande ak jëflante. Damay def ta'wil bi ak def lu baax. Dañ ko woon gannaaw di indi le contraire ci li ma établir ci société bi. Mu ne ñooñu danaa fexe ba seen dund xajam. Xajam kere ji loolu laal ma def ci xajam xajam. Xanaa xamuloo ne Nicolas, am na koo xam ne kii mi ngeeg lu ne te nekkul ci jàmm. Te mi ngeeg lu ne, mi ngi xoolal li wala fi naan namul dara. Ah kay, ak a namu dara. Parce que nekkul ci jàmm, yaa ko jegewul rek. Léegi nag loolu lay jur ci nit ki. Moo tax wa min sharri hasidin isa hasada, nañu moytandiku nit ñi mel noonu. Te nit ñàkk imaan nag dana yóbbu nit ci lu jamono metti metti nga gën a taral. Yow jaay da nga koy yokk, bu ne laa juróom nga ne ko 15, simplement pour profiter ci occasion boobule defar ci sa bopp, lor doomu aadama. Ku koy def gëmoo Yàlla, c'est clair.
Loolu leer na. Ñu dellu ca WhatsApp ba.
Asalaamaaleykum Oustaz Maodo, maa ngi lay ziar waay. Nicolas, ça va? Na ngeen def waay? Mbaa yéen a ci jàmm? Ah, ñu ngi leen di gërëm baax seen liggéey bi, ni ngeen koy doxalee noonu. Bëgg nañ ci lool lool ak ni ngeen ñu maye opportunité ni ñu mën a joxe si yenn xalaat yi. Waaw, mais au fait maa ngi déglu ministre directrice de la santé di wax ne léegi dafa seetlu ne nit ñi moytoo tontontunu lu mat 1 mètre, dañuy takk masque waaye duñu moytonte. Mais loolu ñoom ci autorité yi lañ njëkkee. À chaque fois que nga gis ñu wane leen ci télé, ñoo ngi dajale. Suñu interroger kenn di wax, ñeneen a ngi taxaw seen ginnaaw te duñu sorante 1 mètre. Loolu à chaque fois ku ne seetlu na ko ci média yi. Mais loolu ñoom nañ ci wax, nañ ci njëkkee ba pare. Ñoom nañ joxe le bon exemple. Ñoom foo leen gisee ci télé ak rajo yi, ñoom ñoo ngi dajaloo. Bu kenn wo bu ñuy interviewé kenn, ñu bëri ngi taxaw ci ginnaaw. Étant donné que nag dañuy takk masque, mais ñu bëri ngi taxaw ci ginnaaw. Loolu autorité yi ko njëkkee ba pare. Du raison nag que bu ñu autorité yi deful lu yoon, population war nañ ko def. Déedéet, du raison. Mais ñoom foofu autorité yi, booy tere nit dara, dafa war a di la ci fekk saa su ne wala di la ci gis. Ñoom nañ joxe le bon exemple d'abord, après ñu soog a mën a wax ak population bi. Man loolu laa amoon ci contribution. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, jërëjëf. Kon moom nee na gannaaw da ngay diggal lii askan wi, yow na nga ci jiitu.
Waaw, loolu dëgg la. Yontu Yàlla Shuayb bu waxoon na lu mel ne lii mu wax ci Alxuraan: bëgguma leen a digal dara ba noppi wëlbati ku nekk ca leneen. Man loolu waxoon na leen ko. Waaw, loolu moom yoon li mu wax ni dëgg la, ndax mbay ci sa wewu tànk, yonent bi Yàlla dana ko booy waaraate tàmbaleel ci say bokk ba noppi. Waaw, ñi la gën a jege bokk, maanaam al aqrabin mooy ñi nga xam ne ñooy sa voisin yi la gën a jege. Alors li ma bëgg expliquer mooy mbokk mi li mu wax, su fekkente ne noonu la demee, jaaduwul. Su fekkente ne noonu la demee, kon jaaduwul. Nicolas, boo nee sa doom ji pot bi boo ko laalee day toj, tesson yi mën na laal, mën na dagg sa loxo, yow waroo def luy tef yow ci sa bopp sa loxo di dagg, ndax da nga koy aaye ba noppi. Aaye leen dara ba noppi wëlbatiku nekkaat ca loola. Loolu moom bu dee am na, normalement comme li ko mbokk mi waxee, waruñu ko def. Ah, bu xëy na nag mën naa am ñu def ko par erreur wala ndax njuumte la wala bàyyiwuñ ko xel, parce que njuumte mooy li nga wax rek, fekk na erreur am na ci, nga reconnaître na lii du dema wërtoon a demee nii. Loolu daal moom laa ci mën a tontu. Su fekkente ne li mu wax noonu la ko kilifa yi di defee, jaaduwul, parce que nag li ngay tere nit ñi da nga cee war a jiitu ñëpp.
Mbokk mi nee na c'est ce qu'on appelle l'éducation par l'exemple.
Absolument, absolument.
C'est important.
Parce que booy jàngale dara, yow ci sa bopp da nga caa war a jiitu.
N'est-ce pas?
Wone pour gars yi mën la caa roy. Voilà, mais pour nga nekk royukaay, il faut nga tegu ci ray bi.
Am na solo. Ñu dellu ca WhatsApp ba ak la dernière intervention du jour.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Sud FM, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Man la Moussa Ka, maa ngi leen woowee région Louga. Maa ngi nuyu oustaz Maodo Faye, di nuyu Nicolas, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, seen taxawaay bi ngeen taxaw askan wi tamit, di leen yee toujours. Macha Allah. Man dama doon laaj oustaz Maodo Faye, dama dégg ñu ne weeru koor ku ko woor ba mu jeex, weer bi ci topp boo ci tegee 6 fan yooyu boo ko wooree def mel ne woor nga fan yi des ci àdduna bi yépp. Ndax loolu lu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu am la?
Waaw, loolu laa bëggoon mu leeral ñu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm tamit, di leen ñaanal yàlla na leen yàlla sàmm. Yàlla ku mu sàmm dara du ruur, kon yàlla na leen yàlla sàmmal boppam bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amal ngeen solo réew mi de ak adduna bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk mi mu ngi doon yónnee message vocal am ci WhatsApp depuis Louga. Sa Ndeysaan, li mu laaj nag am na solo.
Sama mbokk yooyu la, waaw. Waaw, am na solo trop, mais xam nga li ma jàng ci xadis ci weeru koor bari na, waaye li ma ci xadis bi ma ciy jël, benn rek laa ciy jël. Mooy fi yonent bi waxee ne man saama ramadaanan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yàlla, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne kii weer nga woor nga weeru koor, laytaaye ko ak ngëm ak cell ak defaraay ak rafetal ba weer wi jeex kocc nga weer ko nam war a ware ci biir weer yi, moom jéggal nañ la si ay bakkaar yi nga xamee ne moom nga jiitaloon. Loolu moom am na. Léegi nag li ñuy wolof di tuddee gunge, maanaam nga ñu woor, xam naa ni boo defa nag lu ñu sopp la wala yu dem, parce que dafa bari werante yu ci am. Nga tege ci juróom-benni fan, loolu dafa rafet, lu baax la, waaye nekkul farata. Parce que boo ko deful du am benn sanction. Waaw.
Amul bàkkaar maanaam.
Amul bàkkaar. Su la neexee nga woor ba weer wi jeex, doo gunge, doo gàttandu. Si moo tax man la kon juróom-benn fan yooyu bu ne léegi boo ko wooree woor nga, wooral nga àdduna bi yëpp. Loolu moom defe naa ne ay wax la yoo xam ne xëy na yu daif la. Waaye gisuma man fu.
Ce n'est pas une obligation.
Waaw, du tout. Moo tax moo voilà, très bien, du moment où loolu nekkul obligation, te ay farata nekk fi te yonent bi waxu ko ca farata ya. Loolu moo tax ma yaakaar ne xëy na lu ñu wax la noonu, wala ñi nga xam ne ñoo bëgg a góorgóorlu ba am lu ñu ci teg. Néew ma nag amul. Waaye man ci sama logique loolu ma jàng naa ko nii, gis naa ñu koy wax. Gis naa ay sax ñu ci bind, def ci ay tawilaat. Waaye daal xam naa ne du nekkul loo xam ne daal lu am siqa bu dëgër la, parce que soo waree juróom-benni fan, waral nga la des ci àddina bi yëpp.
N'est-ce pas?
Mel na la war nga lépp.
Am na solo.
Loolu yaakaar naa ne gars yi ñoo baax rek.
Am na solo, jërëjëfati. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, suñu gars yooyu nekk ci WhatsApp bi, ñoom itam di yónnee message. Dañu nekk ci weeru sell bi di weeru koor. Donc ñi am seen question yoo xam ne dafa jëm ci ramadan bi, waaye it corona di doxal ci àdduna bi, ñi lay am seen i question di laaj ci wàllu corona bi. Àdduna ak na muy doxee ak i jafe-jafeem, nit yi am seen i question ak i seen i jafe-jafe nanu koy dundee. Ku nekk daal ak li la itteel. Looloo waral ñun itam ñu ubbi plateforme boobu ci WhatsApp ngir ku ne mën a jottali sa message, oustaz Maodo Faye mu daal di la ci tontu en direct. Damay jaaree ci beneen plateforme muy serveur vocal bi, 88 628 98 98, ma daal di koy ubbi. Foofu it am nañu mbokk yoo xam ne en direct dañuy bëgg di jokkoo ak oustaz Maodo Faye. Maa ngi gis ne boobu ba léegi gars yi ngay woote, kon ne ko.
Ñu ngi doon xëccoo pour dugg. Kon nag ñoo waaw, parce que léeg-léeg lim bi, maanaam nombre bi day xaw a takku. Allo, bismillah, allo.
Allo, oui.
Aha.
Sëñ Maodo. Maa ngi ziare bu baax a baax.
Ñoo ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Di rafetlu émission bi, waxtaan bi am na solo bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ñaanalaat bu baax a baax réew mi, suñu moom defal ñu tawfeex. Jeexal feebar bi ci jàmm, barke Seydina Muhammad, barke weeru koor.
Amin, amin.
Waaw, ñuy rafetlu bu baax nag émission yi nga xam président jël na ko démb ci jàkkee ak jumaa yi. Di wax ñi nga xam ñoo jiite jàkk yi ak jumaa yi, nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Ndax ñu bari ubbi nañ seeni bët di leen xool, ndax ñëpp taxawan ci rajo yi, télé yi di jooy nañ ci jàkk yi, nañ ci jumaa yi. Waaw, comme def nañ ko nag, nan organisé wu fexe ba ni ko président bëggee ñu sàmmanteeg loolu. Muy décision yi nga xam ne jël nañ ko ci, muy bala nga faa dugg takk sa masque ak yëpp yi ci aju. Waaw, no gën cee góorgóorlu daal, bàyyi ko xel. Loolu laa amal lu may dénkaane. Maa ngi siyaar ñëpp, ñu gën a bàyyi xel daal loolu.
Am na solo, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. 88 628 98 98, ma daal di jël beneen mbokk ci ligne bi, ne ko allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maodo Faye. Alaaji Maodo.
Waaw.
Ibrahima Diop.
Ibrahima, bisimilah.
Ma ne ci nga wàllu jàkk yi. Li nga wax laa wax. Dañ bàyyi ba koy.
Ah.
Maodo.
Waaw.
Jàkk yi du fees, yow mën naa organiser.
Wax dëgg yàlla.
Sama
Ay Ibrahima, sëñ Jóobeen bi, sa doomu baay boobu nee na jàkk yi du fees, yomb naa organiser.
Waaw, mbokk yi dañoo bëri ci ligne.
Non, dañu bëri, ils sont nombreux.
Baax a baax. Ne ko allo.
Bisimilah, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Donc sama sëriñ El Hadj Maodo.
Ah waaw, na nga def?
Sa taalibe Moussa.
De Moussa, yaay sëriñ bi. Ñu ngi lay ziara bu baax.
Di nuyu Nicolas moomu.
Aha.
Non, Nicolas ku baax la quoi. Moom daal koy wut xarit, jàppal Nicolas. Moom vraiment ku baax la quoi. Fop Nicolas sopp naa la de.
Dégg na la de.
Jërëjëf.
Waaw, dama wax ni waxu président démb. Bon, man de wax dëgg yàlla. Waaye nag lu jot yomb.
Waaw.
Dafa amoon ñu doon wax ni nañu ubbi jàkk, nañ indi néew yi ak yooyu yëpp. Léegi fekk na leen ci léegi nag.
Ayca.
Léegi nag nit ñi nag nañu am comme li nga wax sànq rek, man dëgg dëgg man sénégalais def ma jaaxal daal. Est-ce que pour fi ne léegi nag feebar bu yokkoo ñun la, bu wàññeekoo ñun la. Nañ jël seen suñu matuwaay yëpp, kenn ku nekk na jël matuwaayam léegi ba feebar bañ a yokk. Bu yokkoo rek président dinañu ree. Kon nag nanu góorgóorlu feebar bi yem ci jeex tàkk ci réew mi. Numéro WhatsApp boobu nag bëgg naa ko am, dëgg yàlla.
Waaw, xam naa du ñàkk Nicolas tegaat affaire bi. Xam nga nu ñu koy waxee.
Waaw.
Boo dégloo dina ko kiiwaat.
Waaw.
Dana ko dóoraat, waaw, incha allah.
Jërëjëf.
Bu koy wax na ko wax ndànk nag.
Jërëjëf, mu ne.
Nee na boo koy wax nga wax ko ndànk pour.
Ma wax ko ndànk pour ñu dégg. Ok, d'accord. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wax ji rafet na, waaye yéen a baax rek. Jërëjëf. Kon nag nee na li nga wax daal ci la ànd.
Waaw, parce que xam nga bu dee ci wàllu économie bi moom d'accord nañ ci, waaye raj-rajloo bi nii moom, xëy na am na mesure yoo xam ne jël na ko yu mel ne luuma yi te ak ñu xool nu ñu koy organiser, ndax foofu ay koppara nga fay génn, mais dem beeg dikk bi nag ba léegi moom ubbeeguñu ko, kenn mënta jóge fii dem Thiès wala feneen wala feneen, loolu tam ñu bàyyi ko xel. Allo.
Ñu jël mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Maodo, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziara bu baax.
Ñu ngi ziar ba kontaan ci seen émission bi. Waaw, mais damay dégg mbokk yu bari di wax naan fépp fu ñu jaamu yàlla baax na. Dëgg la, loolu wax bu wër la. Mais war na am loo xam ne aussi war nañu ko bàyyi xel.
Mooy lan?
Jàkk yi ak jumaa yi, yàlla moo ko santaane ñu tabaxal ko, ñu taxawal ko pour di fa jaamoo yàlla. Ngay jaamu yàlla ci biir jàkka ak feneen fu dul jàkka du benn. Jàkk boo fay dugg, am na noo fay duggee, am na noo fay toogee, am na noo fay comporté woo lu wuuteeg ñi nga xam ne noonu ngay comporté woo feneen fu dul foofu. Dëgg loolu de?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ndax li mu nekk néegu yàlla. Waaye yaakaar bu nekk bu mag moo fa nekk. Kon li ma laaj rek, li ma jàpp mooy nañ ko organiser. Parce que aussi day mel ni jullit ñi mënuñoo organiser wu, te jullit ñi kenn dàqu lañ organiser. Diine la boo xam ne bii dafa digle ak cet, digle itam lu nekk amal na ko solution. Kon dama jàpp ne rek nañu organiser wu, fexe ña fay dem ñu xam niñ fay demee, te képp koo xam ne itam ñëw nga nga nekk jullit, imam bi ne la nangam wala bilal bi, organisation bi nga tënku ci. Loolu rek li ñuy ñaan jullit ñi, te ñu bañ ko def benn benn problème. Fu nit nag mën a jaamu yàlla, dëgg la, mën naa baax, mais jàkk dafa nekk bërëb boo xam ne dafa yaakaaru ba ëpp. Moo tax nit ñi doon demande nañ fa dellu pour mën a wax ak borom bi subhanahu wa taala mu teggil ñu nattu bi nga xam ne moo ñu dal. Beneen bi ci des mooy mbokk mi doon laaj ci wàllu woor juróom benni fan ci sowal. Effectivement hadis bu wër la boo xam ne bii ñëw na ci sunna yonent bi sallam daf ko wax. Li nga wax nag dëgg la, ku ko def aussi baax na, ku ko deful tamit amuloo bakkaar, mais dafa ne man saama ramadana summa atba'ahu sittan min as-sawal fa ka annama saama dahra kulla. Loolu leer na, hadis bu leer la bu wër bu ñëw ci téere sunna yi. Loolu amul benn problème. Ku ko mun def tamit da ngay jàpp ne jullit moom yiw lépp lu koy yokk yiw du ko bàyyi, daf koy gën a dolli ay tuyaaba. Mais maa ngi ñaan daal organisation bi ñu bëgg ñu def ko ngir yàlla, te ñaan yàlla mu teggal ñu li nga xam ne mooy nattu bi, te loolu rek moom rek moo ko mën a teggi, comme ni ma la koy waxee toujours. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Merci bien.
Jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, bal na am naa ci lu ma ci leeralaat mbokk moomu nga xam ne
Damay jéggalu rek oustaz, ñiy des ci.
Waaw, Waaw, ñu may
kii bi dañoo xaw a takku. laa dañu koy dañ koy taxawundi tey, ñu jéggalu leen bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi ci, maa ngi nuyu sëñ Fall moomu génn léegi. Fi may njëkk a tàmbalee sax mooy ci hadis boobu mu wax. Ba léegi neewuñu wér na wala wérul, ñun waxuñu loolu, dañ ne daal xam naa ne téere sunna yi nag waroon nañu wax ban téere la nekk, parce que ci kutubu sitta xam nañ ko, xam nañ Buxaari yi ak Muslim, mooy saxi, mooy saxiixayni sax. Buxaari ak Muslim sax am na ci ay hadis yoo xam ne ci biir da xam nga hadis yi dañuy wàcc, mais est-ce que yëpp a wér? Foofu la coow li nekk. Am na yoo xam ne yu daif la, yoo xam ni moom maanaam dañ koo kii, am na yoo xam ne nag moom dañ ko sànni, am yoo xam ne yii dañ ko bàyyi noonu mu dem, waaye maanaam waaye hadis yi dafa am nattuwaay yoo dafa am sanat ay fu ñu ko ay nattuwaay yoo xam ne dañ ko ci joxe. Loolu même bari na lu ñu waxal yonent bi te waxu ko, so il faut ñu nangu te boo xoolee ci téere sunna yi fekk ko ci. Am na yoo xam ni danaan la hadis bi yonent bee ko wax nangam, ne la tel, mais boo demee ba xool ko da ngay xam ne hadis bi effectivement wax nañ ko waaye amul. Mën naa la jox rek benn exemple bu ndaw ci benn hadis. Da ngay dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utlubul ilma walaw bi siin, na ngeen tak sàkku xam-xam donte da ngeen di dem ba Chine. Amul ci benn téere Bu mu nekk boo xam ne bii bu wér la, boo xam ne bi yonent bee ko fa wax, te pourtant dañ koy moomale tuy dugal ko ci biir téere yi. Donc loolu tamit il faut ñu def ci attention. Beneen bi ci tegu moom mooy ne li aju ci wàllu jàkka yi, effectivement, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Waaye jàkka dafa am ay adab. Sama turandoo Seydi Hadji Malick daf ci bind am lu mu tuddee discipline bu war a am dans les mosquées. Est-ce que boobu discipline boobu ba léegi ñu ngi koy respecté, waaw wala déet? Loolu beneen affaire la. Waaye même bu fekkente ne foofu yaakaar la, yàllaa ngi fépp, yàllaa ngi ci jàkka yi, waaye mi ngi fii ci studio bi, mi ngi feneen, mi ngi feneen. Lieu de rencontre la bu ñuy dajaloo. Boo fa demee da nga am yoolu ku am 70 nangami julli ci koo xam ne kii xëy na sa julli nga sa julli fard goo xam ne yow rek yaa nekk noonu. Mais loolu mi ngi am, jàkka bi valeur boobu mi ngi koy am mooy bu fekkente ne dañoo nekk ci jàmm. Bu fekkente ne yàlla dafa wax ci suuratu juma ne isa nuudiya li salaati min yawmil jumaati fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'a. Yàlla nee na ajjuma suñu noddee juma ajjuma na ngeen dem te ngeen bàyyi njaay mi, ngeen dem ca jàkka ja. Xam nga fan kan lay nekk far ci yow farata? Su dee jàkka ja jàmm nga fa. Mais su fa jàmm nekkul, loolu beneen débat la.
Très bien, dañuy wax lu bëri ci jàkk yi.
Wala ñu dem yóbbaale fa dara wala.
Waaw, dañuy wax lu bëri ci jàkk yi, mais jàkk yi rek newuñu fi, église yee ngi fi.
Bien sûr, bien sûr.
Par exemple, église boobee ci boppam, par exemple, bu ay mesure waddee, ñoom itam jël nañ seeni responsabilité.
Oui, ñoom
Mais am na foo xam ne comme situation àdduna fu mu nekk nii stable gul, ñoom itam am na foo xam ne duñ fa dem parce que tout simplement risque la.
Mais ñoom loolu la ñu wax parce que labbe bi dafa wax ci suba ne bis bu jagu, xam nga ay wolof dégg nañ ko. Dafa ne ñun de danañ waxtaan ak prêtre yi ak évêque yi. Waaye nag ñuy xool bis bu jagu, maanaam bis bu gën a wóor yii. Ñu ngi xaar ba ca kanam.
Kon wóoragul. Ñoom ñu jël seeni responsabilité. Yenn parents yi tamit, diggante démb ak tey ñu ngi leen di dégg, ñu ngi jël seeni responsabilité, mais gannaaw ñu ngi wax ne élèves yi début juin mën nanoo tàmbali ñuy def examen, ñu commencé kii, parents yu bëri nee nañ mukk duñu yóbbu seeni doom ñuy dem di jëli ay risques di ko indiwaat, muy dem di leen indil yeneen complication, non seulement si seeni doom, si seen njaboot, waaye si ñoom ci boppam. Mu nekk kon finalement responsabilité individuelle, kenn ku ci ne. Finalement yaay xool lii gën ci yow ak sa njaboot, nga jéem koo def rek nag.
Waaw, moom la mbokk mi wax léegi ne léegi comme njiitu réew mi moom li mu war a wax léegi. Am na ay xëy na pression d'après information yi ñu jot wala ñu wax ak moom, am na ay.
Dafa mel ni sax ci biir waxam. Noonu la ñu ko waxee moom.
Waaw.
Sans passer par ci digg bi.
Waaw.
Nañ ku ci nekk nag léegi jëlal sa responsabilité bopp.
Waaw, responsabilité chacun de chacune.
Débrouillez Boobu, débrouillez-vous boobu ma tàmbalee sànq. En fait loolu foofu lañ ko mën a jàppee. Mooy ku ci nekk nag léegi nag débrouiller sa côté.
Très bien, parce que comme am na ñu doon wax.
Waaw.
Nangam ak nangam la ratatata bu nekk wax na léegi ubbi nañ jàkka yi. Bisimilah. Léegi nag léegi am na loo xam ne.
Ubbi nañ marché yi.
Waaw, bisimilah. Ayca.
Ubbi nañ école yi.
Waaw.
Bismillah.
Bismillah.
Léegi ku ne, débrouillez-vous.
Oui, ba bismillah, parce que tamit ñun yaakaar naa ne itam gëm nañu yàlla lool, parce que gëm yàlla imaan am na solo lool, mais jamono bii nu toll kenn mënta dem defi umra, te umra fa la yonent bi nekk. Xam nga loolu tam beneen débat la. Donc de toutes les façons débat yooyu dafa nekk débat yu large yoo xam ne kenn ku nekk ak sa gis-gis bi nga ci am.
Mais responsabilité individuelle.
Individuelle.
Ku ci ne léegi Da ngay protéger wu, protéger sa njaboot.
li nga war a jël. Oui, mais loolu wax naa la ko fi ba tey, nee naa la kenn ku nekk.
Donte dañoo nekkoon ci guerre boo xam ne c'est collectivité dafa amoon doole lool, ñu gis ne pendant 2 mois non stop ñu ngi woon ci sensibilisation, ñu ngi woon ci mobilisation, collectivité bi, communauté bi di àndandoo, di yëkkatandoo et tout ça. Mais est-ce que ragaluñu aussi bu nekkee responsabilité individuelle bi, ku ci nekk da ngay téye sa bopp, téye sa njaboot rek, bu boobaa ku nekk protéger wu, protéger sa njaboot, collectivité bi dootul amati sens foofu? Est-ce que loolu ragaluñ ko foofu?
Wax xam nga loolu lépp dafa nekk fi amaamina, maanaam lépp mi ngi sunu kanam. Xam nga léegi comme démb la kilifa gi wax nañ ñu may feeg un mois, yàlla man sax moo sañoon feeg 10 jours vraiment bopp ji abal ñu ku nekk dem sa yoon, ñu nekkaat ci fan nekkoon démb ak barki démb, mais comme nii la demee.
Oustaz, déggoo président la mu wax?
Waaw, dégg naa koy ma naan feeg 4 mois.
Juillet, août, septembre.
Oui.
Et encore on ne sait pas, c'est peut-être.
C'est peut-être.
Foofu la ñuy doxee.
Te même bu
Amérique mu ngi dox ci peut-être.
Oui, peut-être.
France mu ngay dox ci peut-être.
Waaw.
Chine mu ngi jox ci peut-être.
Ouais.
Maanaam fii ba at bi di jeex, peut-être, kenn xamul li ëllëg di indi.
Kenn xamul, waaw. Waaw, yàlla rek a xam. Comme mën na faa bañ a yegg, comme mën na koo romb. Donc de toutes les façons kon dans ci condition yooyu léegi ni ñuy def mooy ñu bàyyeeg mbir yi ak ci lo teg ko ci loxo sunu borom, parce que même buñ ko ci tegagul woon sax, mbir yëpp nga woon ci loxo sunu borom, ndax yàlla moom Moo xam fi bidaaya wala fi nihaaya, moo nekk al awwalu wal axiru. Moom lépp lu mu mën a doon, moom moo yore volant bi, mooy def li ko neex. Comme mooy faalu li ma yuridu, te ñun ñëpp dañoo bokk gëm Yàlla. Te am na ñoo xam ne nee nañ nañ ko ubbi parce que jàkka ji foofu moo gën a sell, buñ fa demee nii lañ war a def. Ay ca bisimilaay. Léegi nag, comme li nga wax léegi, lu leneen lu ci mën a am nag bu keroogee, ah, ñu xam ne tamit ñun tamit suñu ay masuuliya, maanaam suñu ay responsabilité tamit ci la bokk daal. Parce que xam nga mbiru, gis nga Nicolas, gis nga mbiru iman, affaire personnelle la. Gis nga yow sa gëm Yàlla, sama yoon newu ci.
La foi, elle est personnelle. Mais damay bañ rek ñu jàppee ko juste ubbi, parce que ubbi jàkk yi, ok, il y a les marchés. C'est am ci marché yi Amul ci jàkk yi.
Non, ci la bokk, mais marché juróom benn fan. Je suis d'accord.
Élèves yi, naka nga leen di organiser, loolu beneen débat la. Enseignants yi, naka nga leen di organiser, loolu beneen débat la. Dugg beeg génn bi, naka nga koy organiser, loolu beneen débat la. En fait, débat bi du jàkk yi kese. Aussi, il faut pas que ñu focaliser wu ci jàkk yi
Non, mais xëy na importance bi ci société bi moo tax.
voilà am na Importance, bien entendu, mais yeneen i mbir a ngi ci yoo xam ne aussi il faut que ñu bàyyi leen xel.
Mais ba ñu ku ci wax tamit.
Voilà.
Ku ci waxee ñu tontu la. Voilà, maanaam ci lépp ci biir la bokk rek. Xam nga discours bi tey ku téléphoné woon wax ne marché yi, ñu tontu la également, parce que ñun ñu gisee marché yi. Xam nga marché yi, président juróom benni fan, pratiquement 6 jours yoo xam ne dafay ubbi, ñu am benn bis boo xam ne bii dañ ko war a raxas. Pourtant ñun ñaar fii la ñu toog, ñu ne marché yi jaadu na 15 jours wala une semaine bu nekk ñu raxas ko. Xam nga waxoon nañ ko fii ci émission yi. Man jooytu naa ko fii ba pay naa ne maire yi ni fay ay taxes, ay xaw ma juuti la xaw ma. Lan moo tax mënuñoo jël hebdomadairement ñuy raxas jàkk, astafurlah, ñuy raxas marché yi également? Far président nee na léegi bu ñu tijjee juróom benni fan, raxas benn fan, xaw ma muy juróom-ñaareel fan bi xaw ma. Léegi nag tijji googu ñuy tijji, effectivement sur le plan économique, am na ñoo xam ne bu ñu jaayiwul duñu am lu ñu jëfandikoo. Am na ñoo xam ne bu ñu demul marché, xëy na seen ay mbir dana xaw a gàll góose. C'est normal, nañu ubbi, amul benn problème, mais nañ ko organiser comme ni mu ko waxee. Ah, bu keroogee itam, yal na Yàlla musal ñu, mais responsabilité yi bu ñëwee, ñu kenn ku nekk jël sa bos rek.
Mu ngoog, jërëjëf. Kon responsabilité individuelle, ku ci ne naka nga ko waxee na ku ne na golo.
Li lu golo xam na lu golo xam.
Waaw.
Na ko rogantee doomam.
Jeex na tàkk. Defe naa loolu mooy slogan kenn ku ci ne léegi ci Sénégalais yi.
Oui, parce que comme léegi kilifa gi wax na.
Waaw.
Nañ ubbi marché yi, amul benn problème. Ndax am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, confinement bi metti na ci ñoom. Seen loxo jotul seen gannaaw. Il faut ñu dem marché, c'est normal. Loolu moral nit ki ak ngoru nit ki mën na ko nangu. Waaye am na ci yoo xam ne yi moom, lu mel ne luuma yi, xam nga luuma yi, transporteurs yi nee nañ waaw luuma, xam nga luuma mooy lan yow? Luuma mooy marché yi am.
Marché hebdomadaire.
Waaw, ay jawbe ak feneen ak ay yooyu. Ñu fay jaay ay xar ak ay bëy nag. Waaw, xar ak bëy yooyu ñu yóbbu, bu leen transporté wul yóbbu leen. Kon luuma bi nu muy amee? Wala luuma local bu tuuti rek lay doon, gars yi indi ganaar yeeg yooyu.
D'accord, jaxasoo na trop. Oustaz, jërëjëf.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Amuloo morom.
Ni ñu ko waxee rek, ku ne na jël sa responsabilité rek.
C'est ça.
Et puis protéger wu, protéger ñi la wër. Li ci des nag ñu bàyyi ko suñu borom, n'est-ce pas?
Waaw, moom kese Yàlla moom nee naa la. Minal bidaaya ila nihaaya. Yàlla rek a fi ne.
Au début, au milieu Et à la fin.
Et à la fin. Yëpp fépp yëppal Yàlla.
Jeex na tàkk.
Léegi ci kon nañ ko joxaat yëpp rek.
Jeex na tàkk. Jërëjëf yaa Oustaz Maodo Faye, sant ko gërëm ko, sant leen gërëm leen bu baax a baax yéen itam, yéen ñi àndoon ak ñun ci émission bile, àndoon ci ak Orange Money mi nga xam ne moom itam ci weer bu sell bi ñu ne dafa ne rester chez soi, jot sa suukaru koor chaque semaine ak Orange. Boo ngeen jëndee Illimix jour 1000 francs, di ngeen gagné ay panier ndogu offert chaque semaine du mois de Ramadan. Illimix 1000 francs nag da lay permettre nga bénéficier wu pendant 24 heures d'appels illimités tout réseau, de 100 SMS et de 500 MO d'internet. Disponible sur Orange et Moi au dièse 144 dièse ainsi qu'au dièse 250 dièse. Bon Ramadan ak Orange mi sama sponsor leader, gunge émission leader avec les auditeurs leaders sur la chaîne leader. On n'est jamais leader par hasard. Protégez-vous, protégez ceux qui vous entourent. À demain.